أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا ومولانا محمد ومن والاه. Mbokki daara ji, mbokki jullit yi ci àdduna si yépp, noo ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di leen jot li nuyoo waa daaray Dawaamul Xidma li nasri taalimi diin al islaami al xaniif. Ki ngeen di dégg mooy àddu mooy seen mbokk Sëriñ Mbàkke Mouhamad Dem. Sunu jataayu safar tey danañu ci indi xasida goo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba mi ngi ko jëmale ci ab taalibeem bu tuddoon Abdallah. Mën naa nekk nag jëmm bu ju tudd noonu, waaye mën naa nekk it wax ju muy adressé ci ñépp, ndax ku ne ci ñun Abdallah la tudd. Ki nanguwut sax amug Yàlla Abdallahi la tudd, Abdullahi la doon. Kon Abdallahi tur la wu yaatu. Xasida gi dafa nekk ak xasida képp yam ci. Waxoon naa leen ci woy, ci wax ju ñu daaj ci làkku yaaram, bu matul juróom-ñaar duñ ko tuddee xasida, bu matul juróom-ñaar xitaatu min ash-shi'ri lañ koy tudde, texte de poésie. Waaye bu xasee mat juróom-ñaar jëm ko nag lay doogu tudd xasida. Kon lii xasida képp la yem ci. Dañ ko déglu bu baax, li muy gàtt gàtt gàtt, li sëriñ bi jara wax lépp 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 wax na ko ci. Dafa mel ni ab sëriñ bu waxee lii ab taalibeem, même bu ko gisaatut ba di ko ko fàttali, dafa mel ni teg na ko ci yoon ba mu ko war a teg. Dañ ko déglu bu baax. Alayka yaa muriidu abdallahi fi kulli saatin bi taqwallahi. Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba wax ji mi ngi ko adressé ci bépp jaamu Yàlla, rawatina koo xam ne moom ngay tegtaloo. Mu ne maa ngi lay dénk yow murit bi, yow jaamu Yàlla bi, ci waxtu wu nekk ragal Yàlla. Ragal Yàlla mooy wax ju jeex. Yàlla niñ koy ragale mooy da nga koy bàyyi xel, da nga koy ragal ci ay digleem ak i tereem. Ni nga koy ragale ci digleem mooy da ngay fexe ba lum la digal nga def ko, nga def ca la nga ca man. Waaye lum la tere nga bàyyi ko, te bu mu la séenati mukk ca la ko wër, fa ko jege. Loolu mooy ragal Yàlla. Ma ngay wéy: wa in aradta an takuna naajiya yowma alqiyamati wa fawzan xaawiya, fa sallimi alqalba wa faariqi albida wa laazimi sunnata wabtaxil wara. Cheikh Ahmadou Bamba nee na yow jaamu Yàlla bi, yow murit bi, su fekkee bëgg nga mucc bis pénc, te it nga amuk texe fa ko ñëpp soxlaa, déglul ma yii ma lay wax. Nee na ma na nga génn lépp lu bon ci sa xol bi, na nga ko fóot ba mu set wicc, tabul nangoote dara lu bon dugg ci. Te it nga tàqale ko lépp luy niroog biddaa, waaye nga taqoo ak sunna. Jaamu Yàlla yépp dee ko def na ko yonent bu doon defe, na ko sunu borom santaane. Waaye it sa cër yi it nga sàmm ko, sa cër yi nga xam ne mooy fàggu jëf. Loolu lu Sëñ Tuubaa fonk la. Ay waxam lu mu gàtt gàtt, ragal Yàlla ak sàmm sa cër yi dana ko ci boole. Wabtaxil wara, te nga sàkku ak sàmm. Ma ngay wéy: wala tufaariqan dhawil fadaili wala tusaaxiban dhawi razaili. Nee na ko tabul tàqaloo mukk ak gaa yu baax yi, ka ngay àndal, ka ngay jaxasool, ka ngay laxasool ay goj, na nekk di ku baax, ku ràññiku ci lu baax, ku bëgg Yàlla, ku Yàlla jaral. Wala tusaaxiban dawir rasail, waaye na nga sori loo man, loo man, loo man, sori ko ki nga xam ne ak kàccoor ci lañ ko xame. Mu ngay wéy: wala tazal mudaawiyan li aybika wala tutaalian uyuba xayrika. Nee na sa sikkus bopp na la doy, nang ci xeex loo man Na nga fexe ba dindi ko. Lépp loo xam ne seetlu nga ko muy sikk tam na ci yow, na nga fexe ba dindi ko. Waaye sa sikkus bopp, na nga ci gumba, na nga ci luu, na nga ci tëx, bu ci sa yoon nekk. Ba ngay wéy, wajtani banna maa nahaaka rabbuka yaysir alayka fi'lu ma amaraka. Nee na na nga wattandiku it loo man yi yàllay tere. Li la sa borom tere, loo man, loo man, loo man, na nga ko wattandiku. Ci loolu la la def li yàllay santaane di yombe. Sëñ Tuubaa nee na ci daw tere yàlla yi ci la la def li yàllay santaane di yombe. Kon yoon waa ngi noonu. Bayti yu mujj ci xasida gi nag tënk na wax ji. Nee na fa haadihi xalilatun lakinaha naafiatun jiddan faraa'i dimnaha. Mu ne ko ah yaa Abdallah, yow murit bi, yow jaamu yàlla bi, wax jii day, dénkaane bii day, manes na ne gàtt na lool, waaye lu am njariñ la ak am njariñ. Na nga fexe ba sàmmonteeg li ne ci biir, ci ay digal, ci ay tere, ci ay taxaw seetlu, ci ay gendiku, ci ay ñaaxe, ci ay laabire. Na nga fexe ba sàmmonteeg moom. Kon foofu la ko sëriñ bi tëje. La ma ko ubbee woon laa koy tàmbalee. Sëriñ Tuubaa ay waxam mu gudd mu gàtt, taqwallaahi ak alwaraaw faaw dana ca am. Taqwallaahi mooy na nga naq sa bopp ci yàlla digle di ko def, waaye bul génn sa xel mukk ci yàllay tere, kenn waru koo jege. Waaye sa cër yi na nga ko sàmm. Mbokk yi, loolu mooy musal nit ki, di defi yàlla digle, di defi yàlla tere, te it tey say cër ba doo ci def lenn lu lay jural bàkkaar. Lii ku ko def, ku ko def, man ngaa bokk ci ñu yàlla yërëm, ci ñu yàlla àtte ci yërmandeem bu ëllëgee. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi leen di jottaliwaat nuyoo waa daara ji, tey ñaan ci suñu borom boole nu dimbale.